Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Serigne Moustapha Guèye laa leen indil ñetti vidéo yoo xam ne nii, maanaam vidéo yu am solo la, am solo la. Benn bi mi ngi wane benn imam boo xam ne nii mi ngi xutba ci jumaam di ci jàngale mbirum Serigne Touba, maanaam mu mel ne rek mbir la moom, mbir mu rafet la ci def ci yeneen làkk yeeg yëpp nag, wuuteeg xëy na ñi nga xam ne ñoom ña nga mënoon nañoo def lu rafet, waaye dañoo préféré di xool ba xam mën nañoo yàq. Beneen vidéo bi, deuxième vidéo bi, di wax ci maanaam est-ce que bidaa la, maanaam nga war a takk soxna dem yóbbu ko hôpital di xool ndax ay jàngoro yooyu yëpp mi ngi ci moom, ndax loolu bidaa la wala déet, ndax gis nañ ne am na benn ci mag waa daxaw bi boo xam ne nee na warees na ko mën a def. Beneen vidéo bi tamit concerne même magum waa daxaw boobu ak beneen gone sufiyanke goo xam ne nii daje nañ ci benn mbir xëy na daal ci mbirum cëkkal sol ay yére yu gàtt ak lan la ci maanaam borom xam-xam yi wax. Ñu seetaan vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg soose moo ni mën a dimbali ci vidéo bi may bëgg a teg, waaye man bu dee togg gun yekkagul itam am naa ci xel mu daal, ndax li may xeeñ neex na. Imaam bii taxaw di xutba ci soose ci xeetu santiinu Yàlla ak xeetu tafwid gu Sëñ Tuubaa di def ci boroomam, di ko def ci soose, neexoon na, neexoon na lool ma dégg soose. Xam naa dafa mel ne dafa ñëw rek di bës xolu ñi jaaxle woon loolu, yéemu ci imaam bële nga xam ne da doon yebbi aw yiw di ko tuur. Kii imaam bii moom ñëw di yeb aw yiw di ko séddale. Kee lu mu doon jéem a yàq rek, kii defar na ko. Sëñ Tuubaa mbiram universel la, kenn mënu ci dara. Langue yëpp Sëñ Tuubaa mbiram universel la. Dañ ko wax ci japonais, dañ ko wax ci anglais, dañ ko wax ci arabe, dañ ko wax ci soose, làkk yëpp incha Allah mbirum Sëñ Tuubaa dañ ko ci xamle. Sëñ Tuubaa universel la, mbiram kenn mënu koo xeex. Waaye li neexoon nag mooy dëgg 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 ma dégg soose. Bu ma fi kenn nag naa ma da ngaa xam li ngay wax, bu dee li muy wax ci arab rek lay firi moom, moom neex na te jeexul, moom lu neex la te du jeex. Waaw, macha Allah, lii rek war naa sedd xolu ni ñi ñàkk xam lu ñu yàq itam ñi xam a ngi koy defar, te man defar ko xam moo ma gënal yàqkatu kuy jéem a yàq.
يا الله يا حي الذي ليس يموت، ما لي عن الثناء عنك من سكوت، فكيف أسكت عن الثناء عليك يا ذا الأرض والسماء؟ أم كيف أمسك عن الشكر وقد أنعمت بالخير الكثير يا أحد؟ أم كيف أمسك عن الأذكار وقد عصاني من الأسرار، وقد عصمني من الأسرار. Sëñ Tuubaa ye ɲiŋ fo a la xasala ko, a ko, يا الله, ite Ala, يا حي, ite mansa baluuriŋo, الذي, mansoo miŋ ye a loŋ ko لا يموت, a te faa la, ما لي عن الثناء. Muŋ ne ye a tinna ite Ala Taalaa jamuŋ, nte be n dee la wo ma? Muŋ ne ye a tinna nte be n dee la ite Ala Taalaa jamuŋ, ka i tentu, i ye neemoolu miŋ ke n ɲe, muŋ ne ye a tinna nte be n dee la wo la? فكيف أسكت عن الثناء عليك يا ذا الأرض والسماء؟ A ko nte be n foɲo la ɲaadii le ka n foɲo ite Ala Taalaa jayiyoo la? Aduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko ite le mu saŋo maariyo ti, ite le mu bankoo fanaŋ maariyo ti. أم كيف أمسك عن الشكر وقد أنعمت بالخير الكثير يا أحد؟ A ko n be n foɲo la, muŋ ne ye a tinna n be n foɲo la ka ite Ala Taalaa tentu? Aduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko ite Ala Taalaa ye neemoo miŋ ke i la joŋolu ye, wo siyaata baake le. قد أنعمت بالخير الكثير. I neemata i la joŋolu ma neemoo la miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake le. يا أحد, ite mansa kiliŋo. أم كيف أمسك من الأذكار وقد عصمني من الأشرار؟ Walla nte be n foɲo la, muŋ ne ye a tinna nte be n foɲo la ite Ala Taalaa finkoŋo la? Aduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko moo wo moo ye a loŋ ko i ka jawuyaa sindi Siriŋ Tuubaa kamma, ŋa a loŋ ko ite Ala Taalaa ite le ye n kanandi i bee ma. Wo tuma nte ɲanta ke la moo jumaa le ti, nte ɲanta ka laɲini ke ite Ala Taalaa batu. Wo tuma ɲiŋ keebaa moo te tawhiidoo fo la ɲiŋ ye de. Aduŋ moo te a la dimbaayaa karandi la tawhiidoo la. Moo miŋ ka kuma teŋ, a ka kuma neŋo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a la neŋo ti. Ka Ala Taalaa jamuŋ teŋ, ka Ala Taalaa kilimaniyandi teŋ. Wallahi, hani niŋ a tara i maarii maŋ a loŋ faŋ, niŋ i ye a la kumakaŋo moyi, i si a loŋ i ka feŋ feŋ ne dambendi a la, wo maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ moo fuuriŋo be i la kuma kalankaŋ fo la, ka a fo ko Siriŋ Tuubaa mu Ala le ti. Saayiŋ niŋ moolu ye wo fo, i ko i be wo dambendi la wo la. I ko i be wo dambendi la wo la. Fo Siriŋ Tuubaa la ko nte mu Ala le ti. Moo miŋ ko a mu Ala la joŋo le ti, a ko a mu kiilaa la mbindaanoo le ti, wo si a fo nte mu Ala le ti. Wo maŋ ke Ala ti. Wo tuma hadamadiŋolu ye hakkiloo tu kumakaŋolu la minnu ka fo, i be miŋ fo la, a loŋ i ka miŋ fo.
Ate keebaa ɲiŋ, niŋ kiilaa kanoo le mu, moo te wo fo la. Baa moo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ toolaa kiilaa la mbindaanoo la. A ye ɲiŋ fo a la bayilaa ko, mahat mahabbati al-mukhtaru sayyidana, hubbi al-maghani wal ahlina wal walada. A ko mahat mahabbatiya. A ko n na kiilaa kanoo, wo ye effacer ke le, a ye tutuuroo ke le. Mahat. Wo le mu a ye tutuuroo ke le. Muŋ feŋ? Mahabbatiya, nte la kanoo, wo ye tutuuroo ke le jumaa la? Al-Mukhtar. Suwandi joŋo. I ko a ye suwandi joŋ jumaa? A ko sayyidina, n na kuntiyo. A ye muŋ ne tutu i sondomoo kono? A ko hubbi al-maghani. Tara dinkilaalu kanoo, a ye wo tutu sondomoo kono. Kiilaa kanoo ye tara dinkilaalu kanoo, a ye a tutu sondomoo kono. Wal ahlina, kiilaa kanoo, dimbayaa.
Dafa am ñuy wooye suufi yu ne yu ahlu bidaa. Ndax bidaa nañ mooy mboolem lu yonent bi deful woon rek, lenn lu ne ko yonent bi defee rek lañ ko war a defee. Mu toog ci ab jotaay biti réew, ñu laaj ko ci wàllum sëy, mu ni sëy buñ koy takk, masala ma sax da ko am ko ko laaj ni ko daam koo xam ne jigéen, soxna si mu takk da koo nëppoon boppam. Ndekete dafa am ay tawat yu nekk ci moom yoo xam ne faj ma lu seer la, xamu ko woon. Soxna si moom xamoon na loolu waaye waxu ko waaj, da koo nëbboon. Tontu la daa wiiri lool. Loolu mooy day wane rek ni waa ji su dee loolu mënu ko ci supporter rek mën naa génne ci sëy bi. Ndax ab sëy moom lépp lu ci way dencante yi nëbbante loo xam ne laal na maanaam seen sentiment loo xam ne mënuñu koo baale. Comme tey nga nëbbu jigéen ni ko damay am naa kër, fekk amoo kër, wala nga nëbbu ko ni ko nangam daal loo xam ne moom su ko xamoon du dugg sëy bi, nga nëbbu ko loola, su ko gisee bu ko neexee génn, te buy génn du delloo can. Loolu tontu la yomboon na, waaye mu boole ci nag wàllu wéradi yi. Nee na li may bëgg wax ni ba xam bidaa wala du bidaa, nee na jàkka yi aju ci moom day na wax ni bu leen fi takk benn sëy, maanaam lu dul ngeen indi consultation boo xam ne way dencante yi dañ leen exiger ñu dem def consultation, ndax nee na drépanocytose ak yooyu, OA xawma AA yi buñ dajee nee na day indil xale bi gàllankoor. Léegi man ñëwagul ci wàllu médecine, ndax médecine moom du sunna koy àtte, waaye nañ ñëw ci sunna. Loolu fu mu sax ci sunna, fu mu sax ci alxuraan ak xadis ci ni yonente bu daan takk ab sëy day wax leen dem leen seet seen bopp. Loolu kañ la ko yonente bi def? Kon yéen bidaa daal saa bu leen arrangé rek du bidaa, su leen arrangé wul rek bidaa la. Waaw, léegi nag maa ngi xaal adilla yi. Kon daal loolu maa ngi laaj ñu wax ma fan la sax ci alxuraan ak xadis. Jàmmaarloo mënta gën a neex, mënta ëpp solo jàmmaarloo yi magi daawa bi ak gone suuf yu ne yi ci masala yi, ci téere yi, ci adilla yi. Dafa am kenn ci magi daawa bi bu dul amir bi sax, baaxi mbokk, baax mbokk, docteur Ahmad Lo, baax ay maam, baax mbokk. Waaye moom mbokk yi dafa wax ni dañ koo laaj ci masalam jot la tubéy, jot la tubéy ak cëkkal tubéy. Mu ne hadis bu leer moo ci wàcc saraxatan wax ni lu romb dujër yi sawara la, sawara la. Wax ju mat a firi sax, waaye nag ba mu ca noppee am na lu ko Ben Bachir da koo tontu. Dama leen di jëkk a dégtal li nga xam ne moom la docteur Mouhammad Ahmad Lo wax ci masala moomu.
Teb sol yére yoo xam ne yu weesu dojor la, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko tere. Moom ci boppam noonu la daan solo, mooy du sol loo xam ne dafay muur dojor bi. Dojor buñ ko waxee mooy yax bi nga xam ne moo tiim ndëggul tànk bi, kooku warta muuru. Wax na ci xadis ne ma zaada ala alkaabayni fa fi naar. Lépp loo xam ne dolliku na ba tiim ñaari dojor yi ci xeetu yére, nee na loola sawara moo ci gën a yey.
Léegi nag, bi mu ci noppee ba indi lii mu jot a indi nii ci ay adilla, am na sax jigéen ñu tiitoon moom jàpp ne ñoom ñëpp sawara lañ jëm, ndax jigéen ñi li ñuy sol day weesu seen dujër, moom dañuy nëbb seen tànk.
Wala ñoom bokkuñu ci góor ñi lañ wax. Jigéen ñi moom dañuy sol day wees foofu. Waaye léegi nag Ben Bachir moom mujj naa ñëw leeral, nañ déglu itam li Ben Bachir leeral.
Rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Xam naa def leeral bu gàtt tënku jëm ci mbirum cëkkal ak leeral njaxas ci wahabist yi def dem ba jàpp sax ne kurul cëkkal sax nekkoo di dund sunna, loolu nag di ay caaxaan. Bala ma tàmbali nag ma njëkk a wax ne ni xadis bi docteur wax, man de xawma ban téere la nekk. Ma zaada ala al-ka'bayni moom maa ngi koy doog a dégg. Ma asfal nag am na, waaye ma zaada moom man maa ngi koy doog a dégg. Maa ngi sàkku nag ci moom bu fekkee mën na ma ko génneel, wala koo xam ne mën na ma ko génneel ci wahabist yi, maa ngi koy sàkku ci yow. Boo demee ci Musnad Ahmad ci xadis numéro 13605, ñu jële ci Anas ibn Malik mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al izaaru ila nisfi saaq, falamma raa shidda dhalika ala al muslimin qaal ila al ka'bayni la qayda fi ma asfala min dhalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne na ngeen di andi seen taraxlaay ba ci seen digg yeel yi, waaye ba mu demee ba gis ne loolu dafa metti ci jullit ñi, mu ne dee leen ko andi ba ci seen dojor yi. Kon ndekete sol lu agsi ci say dojor dara ne ko ci. Léegi nag ko sol lu weesu loolu yi, foofu la teqantal gi nekk. Dañuy seet ndax da koo def ngir di rëy rëylu am da koo def ngir rek ci aada. Bu fekkee da koo def nag ngir di rëy rëylu, kon bu boobaa tàbbi na ci la ñu tere. Bu ca jubluwul lool nag dara nekku ci. Moo tax ba demee ko Sahih Bukhari bi Yonent bi waxee loolu, Sidna Abubakar dane ko man de sama taraxlaay lii léeg-léeg day faral di buubu. Yonent bi ne ko lasta mimman yasna'uhu xuyala, yow bokkoo ci ñu koy def ngir di rëylu. Kon boo ko defee te jubluwoo ci rëylu dara nekku ci. Te bu ñu waxee ni képp ku sol luy buubu sawara nga jëm, wala loolee sawara la jëm, kon wala iyaadu billah ñoom tuumal nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci xadiisul kusuuf ci Sahih Bukhari, keroog bi Yonent bi di jug lim sol mi ngi buubu, mooy fa qaama nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yajurru ridaahu xatta daxala al masjid. Ba tey ci Sahih Muslim ci xadiisul xirbaax, Yonent bi dafa julli takkusaan sëlmal bàyyi benn rakka, xirbaax ñëw wax ko keroog bi Yonent bi di génn lim sol mi ngi buubu. Wa xaraja gadbaana yajurru ridaahu xatta intaha ila nnaas. Ba tey ci musnadu Abi Awaana ci xadis numéro 36, Yonent bi wax ni ma min abdin qaala la ilaha illa allah summa mata ala dalik illa daxal janna. Amul benn jaam bay wax la ilaha illa allah faatu ci loola loolu ni dana dugg àjjana. Fekk saxaaba yi mag boobu Aba Dharr al-Xifaari ma ngi fa woon, ne ko donte dafa njaalo wala mu sàcc. Yonent bi ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc. Mu ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc. Mu ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc. Yonent bi keroog bi muy génn li mu sol mi ngi buubu, mooy fa xaraja wa huwa yajurru izaarahu wa huwa yaqul ala raghmi anfi Abi Dharr. Kon bu ngeen waxee ne képp ko sol li buubu sawar la jëm, yéen kon tuumal ngeen seen yonent. Kon sol lu weesu say dojar wala sol lu buubu day fekk nga jublu ci rëy rëylu moo tax nga tere ko. Te lii mooy arraajix, mooy li borom xam-xam yi lëngal. Kon al mutlaqu minha mahmulun ala al muqayyad, lii mooy li borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa wax. Borom ci Sahihul Bukhari ci volume 1 bi ci page 1464 ci kitaabul libaas, imam Bukhari wët na fa buntu boo xam ne mi ngi ko tudde baabu man jarra izaarahu min ghayri xuyala, kii diri ab yaram te jubluwu kii diri rëylu. Ba tey ba moon ci al manhiyat bu imam Tirmidhi volume 1 page 52 loolu nga fay fekk. Ba ci Musnad Abi Awaana volume 5 page 244, loolu ngay fekk. Boo demee nga Sahih bi Ibnu Hibbaan volume 2 page 282, loolu ngay fekk, moo toxale ko ci Abi Xatim. Boo demee nga Sharhul Umda bu Ibnu Taymiya volume 2 page 369, loolu ngay fekk. Ba tey boo demee nga Sharhu Sahih Muslim bu Imam Nawawi ci volume 2 page 106, loolu ngay fekk. Ba tey Fathul Bari bi Ibnu Hajar al Asqalaani bi mu sharh xadiisul kusuuf, loolu nga fa fekk. Ba mu ci at-Tamhid bu Ibnu Abdul Barr ci volume 3 page 244, loolu nga fekk. Ba mu ci ad-Dibaj bu Suyuti volume 1 page 120, loolu nga fekk. Ba mu Neel Awtar bu Imam Shawkaani volume 1 page 304, loolu nga fekk. Mooy tabax bi nga xam ni Baytul Afkaar moo ko def.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.